Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Yóbbalu fajar gi, bismillah. Njàmbaar tekkiwul bari jëf, waaye njàmbaar mooy nga mën a téye sa bopp saa yu la mer dikkalee ba doo def loo warul def. Taar nekkul ci mën a sol ay yére yu rafet, waaye taar dëgg mooy fas yéene ju rafet ci sa biir xol. Am xel nekkul ci wax ju bari, waaye ki am xel mooy kiy dawal aw yiw ci biir bàmmeelam. Faqiir tekkiwul ñàkk, waaye faqiir mooy ki amul ca bisub regle ba. Jirim tekkiwul ñàkk say waajur, waaye jirim dëgg mooy ki rafle xam-xam bu ànd ak ay teggin. Xam-xam nekkul ci bari ay téere, xam-xam mooy jëfe li nga xam te Yàlla rekk a tax. Ñeendu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.